Allo.
Waaw Boussa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm ah?
Maa nekk ci jàmm gañ moo tax ma toog fii.
Waaw, tey moo nekk seen dernier face à face ak Gris.
Waaw.
Déjà combat bi, coono combat bi ak waajtaay bi, est-ce que préparé Gris yomb na?
Waaw, yombul woon moom. Gris, xam nga Gris champion la nag, Gris ndaanaan la de. Xam nga Gris ndaanaan la, champion la. Mooy li may wax rek, dafa gëm boppam ba pare dafa am ambition. Ba pare nitu jom la, nitu fulla la. Koo xam ni kenn mësu koo daan wër wër ba gaañ.
Loolu bët gaañ.
Kooku kuy bëreeg moom di nga ko sóoraale. Te tamit niñ ko préparé rek noonu lañ ñëwee te noonu la ñu Yàlla mayee ndam. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di ko encourager moom tam, di ko wax mu continuer chemin am parce que fi mu nekk nii baax na. Champion la de Gris, ndaanaan pire la barke sëñ Bamba waaw.
Dégg nañu ne yaa doon nekk ak Balla préparation combat bi, yaa doon nekk ak moom tout le temps. Ban moral nga gisoon ci moom
Waaw, ñoo doon nekk chaque jour 24 heures sur 24, ñooy añandoo, reerandoo, ndékkandoo, tëdd nelaw. Bu ñu xëyee demaat entraînement. Lamine mii bu xëyee fajar lay ñëw fekk ñu foofu, ñu toog ndekki, dem entraînement, ñëwaat. Lamine dem sangu ji, bañu fa ñëwaat.
ci entraînement bi?
Waaw, moom heure yi rek lay ñëw. Moom mi ngi nii, moom daal heure mi 7 heures la, 4 heures ak gée. Waaw, gée mu ñibbi.
Ak yéen
Non, mais ñun moom ñoo doon fanaan, moom ñoo doon defandoo lépp. Man ay plus de 2 mois këram laay fanaan, ñoo bokk benn nekk fanaan, du ma dem fenn ndax ndamam sama ndam la. Mais moom du waxtaan ci làmb ji de, comme nii Balla boo amee combat ay xaritam nii comme yi du ci wax. Laajal Lamine mi ngi nii, du ci wax de. Comme ay ngeen Non, mukk ci àdduna.
du toog di seetaan combat bi.
Comme ngeen di commentaire naan ay Gris nangam nangam, non, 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 non. Moom entraînement am rek lay waxtaanee ak hygiène de vie am. Mais comme mbër bi noo koy daanee, loo war a bëree kii, comme yi mbëri di def, non, moom du waxtaanee yooyu. Laajal ku la neex, sooy wax ak moom sax naan ko non mbër Gris moom boo ko jàppee nii danaan la eh.
Bëggu ci wax.
Moom du moom.
Mais du ñàkk des fois ñu Gris wax benn affaire, ñu dagg ko envoyé ko wala mu gis ko ci téléphone.
Waaw, yooyu du ñàkk, mais day toog xool ko rek reetaan. Comme mooy bi Gris naan ay Balla Gaye mi dafa yëpp ay supporteram am, loolu da koo xool ree ko ñaari fan, naan ni ko Gris osé wax ne dafa yëpp ay supporteram am, liggéeyul affaire yooyu. Loolu daf ko ree ñaari fan moom, franchement.
Ay la ko def, mais est-ce que moom nekkutoon ci dëggam moom Gris bi muy wax loolu?
Kan Gris?
Waaw,
Non, Gris ndaanaan la, bataille psychologique la mën. Yow xanaa xamoo Gris. Gris mën na daan ku ne ci làmb ndax bataille psychologique la. Yow man Gris daf ma tiital sax, am na benn instant. Laa ilaaha illallah.
ci comme ci fan moment ban?
Mooy moment bi muy wax loolu rek naan kii dafa yëpp ay supporteram, mais kii dafa yëpp ay supporteram, Balla Gaye dafa yëpp ay lu boobu. Waaye yow tiital na ku ne. Barke sëñ Bamba.
Léegi lu la gën a marqué ci combat bi, avant, pendant ak après combat bi, lu la ci loo xam ne ba léegi da nga koy toog di fàttali ko?
Ndam li.
Ndam li.
Ndam li la, ndam li moo ma ci gën a neex. Waaw, ndam li moo ma ci gën a neex ak supporters yi niñ ñëwee dooleel Balla Gaye, jënd seen xaalis bii. Waaw, parce que làmb ji nii dafa am fu mu tolloon, xam nga supporters yi ñoo jëlal seen bopp seen xaalis jënd billet. Aziz Ndiaye jënd, xam nga ay xam nga rek ñu ngi nuyu Ahmed Aïdara bu baax, moom doomu Géejawaay la, gis nañ jàppale bi. Ay Lat Diop, Aline Sall, nen na Fatoumata Tall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Mais supporters yi dañoo jël seen engagement, jëndal seen bopp ay billets ñëw. Te Balla rek, Balla supporters yi mel noonu jamono ji Balla rek moo ko dese ci àdduna.
Ñu ci seen
Supporter buy dem jëli xaalisam jënd billet. Fii mbër yi fi nekk yëpp dañuy may ay billets. Su Balla rek moom am supporter yu jëndal seen bopp billet ñëw stade.
Ñëw stade.
Billaahi.
Mais daan la gis combat Balla Gaye nga ci engagé wu di ci sonn, mais bii da cee rawati parce que dañ la gis nga wàcc si géew bi yow di même di ko sotti mystique galaaj.
Waaw, bii sama décision bopp la, bii sama décision bopp la.
Lu waral loolu? Lu tax loolu?
Parce que xam nga rek Sénégal dafa doy waar quoi. Dangay ànd ak nit téeméeri at du fës, ndax boobu réseaux sociaux amul. Nga ñëw mu fës rek ñuy wax lu ne. Ma ànd ak moom contre Bombardier, ñu ne maa ko um.
Seen bi ak yooyu.
Waaw, Sénégal daa metti. Maa ko um. Ma ñëw toog ak moom ne ko gars yi ne nañ maa la um, naa la fay bor bi. Ma simmeeku sol silettement, dugg ci àll bi, dugg ci dëkk bi, dugg fépp, dem fu ma xam yëpp, ñëw taxaw ne ko demal bëre ji, mu dem bëre ji. Waaw.
Mu dem bëre ji.
Waaw.
Kon
Ah, dañ ci lu bett de, dañ nañ ci moom, macha Allah, Yàlla may ñu ndam. Mooy lu ñu wax rek, tàllal loxo sunu borom, jaarale ko ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad dugg suñu digganteeg Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Sëñ Tuubaa appuyé, moo yoroon dernière décision bi. Parce que boo ñaanee Yàlla, Yàlla day laaj Seydina Muhammad kii kan la.
Da koy laaj.
Waaw, Seydina Muhammad wax ak Sëñ Tuubaa, ndax ñun ay élément Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ Tuubaa ne ah, kii de sama xarit la, sama ndaw la. Suñu borom appuyé, mu appuyé, ñaan bi am.
Foofu yëpp lay jaar.
Fépp ah, yaan foofu mu jaar noonu nag. Booy ñaan foofu, ñaan boobu moo gën a dëgër.
Moo gën a dëgër.
Waaw, ñaan boo xam da ngay ñaan suñu borom dugal ci Seydina Muhammad, dugal ci Serigne Touba Xaadim Rasul.
Dugal Sëñ Tuubaa.
Ñaan boobu day vitesse, du taxaw.
Léegi ci benn question lañu jeexalee ko: financièrement, est-ce que demoon ngeen ci ba sonn trop ci côté finance ci combat
Man moom personnel rek def naa ci lépp 7 millions, man personnel, man personnel, Man personnel, xaw ma keneen, lijjantiwuma keneen moom, man personnel man.
ci combat bi? Ci mystique wala ci alimentation wala ci lan?
So non, ay lekk ak naan, lekk ak naan, tëdd nelaw.
Lekk ak naan, ci 7 millions lekk ak naan.
Waaw, lekk ak naan, hygiène de vie. Waaw, hygiène de vie.
Kon combat yi di ñëwaat ci kanam na kon.
Waa eggaguñ ci, Yàlla nañ ci Yàlla àggale ak jàmm ci barke Seydina Muhammad. Yàlla may ñu ndam, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax a baax, incha Allah rabbi, waaw.
Merci beaucoup.
Non, sama combat Gris 2 dafa war taxaw.
Gris 2 man Gris mi toog nii.
Mel na. Waaw, moom dañoo war a bëre.
Yow ko Boucher nga soxla léegi, kii nga soxla léegi.
Gris 2, Lac Rose, ku ma ci am jël, génn gu ma faas de.
Mais ñoom dañoo mer de, est-ce que du indi mer mi ñoom ñoom?
Kan moo may mer? Man ak Gris 2 dañuy bëre ak Lac Rose, làmb la rek. Waaw, làmb la, man damaa bokk ci làmb te damay feesal làmb.
Mais dama ne est-ce que moom Gris 2 mer bi ñu nekkee ni du la ko sippi yow?
Non, Gris 2 merul, kii la, taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh du mer.
Non, ku bëri daanu
Non, du mer, Gris 2 du mer, sportif la.
sportif la.
Waaw, sportif la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu, di ñaanal Gris nag, Gris Bordeaux mu am jàmm. Di wax waa Fass nañ xam ni élément bu mel ni Gris Bordeaux di ngeen ko gëj a am. Boo leen caaxaanee ba perte Gris Bordeaux, di ngeen wuti Gris Bordeaux foo xam ne doo leen ko fooge, ndax champion la, ñeme na, am na fit, gaynde la, ndaanaan la, gaynde la.
Gaynde la.
Super ndaanaan nag la doon bëreel, moo tax mu demee nii, mais ndaanaan la. Waa Fass jàppaat leen seen doom ji bu baax, xam ni garmi la, du ragal de. Baax na, booy bu ko ci jël ay genre Sa Thiès yeeg Ama yeeg yii nii, kërti kërti yeeg yii, ku ko ci jël, barki borom Touba dina la def noo xam ne ay intellectuel la, dafa muus, daa bëgg a bëriwaat ak Balla.
Gis nga gauche droite yi, ah. Troisième fois.
Waaw, nañ ko ko nangul. Xam nga Modou Lo lu mu am fayu ci Balla ko ko gënal. Li mu wax bu ko ko kenn jàppee, da day làmb, day bataille psychologique nag, day làmb di doom day làmb di. Modou Lo day bataille psychologique, daa ah
Du yow bataay nga ko jàppee. Bataay nga ko jàppee, mais lu ma wax dëgg na ci de.
non, Modou Lo daa bëgg a bëriwaat ak Balla te ñoom ñaar mën nañ bëriwaat. Ah, yooyu garaawul, bu ko neexee mu wax loolu, mais moom xam na ni Balla champion la, Balla ndaanaan la, parce que ku daan Modou Lo ñaari yoon champion nga, ku la daan ñaari yoon xam nga ni doo ko ñàkk respect, te moo ko daan ñaari yoon, ku la daan ñaari yoon doo ko ñàkk respect. Te Modou Lo man xam naa ni bëgg a bëreeg Balla Gaye moo tax mu waxaat loolu, mais incha Allah rabbi làmb mën na leen boolewaat.
Peut-être ci ay waxam ne Gris li Gris def Balla moo ko waroon def, comme Balla comme ci jàpp dafa jàpp ne Balla def dara ci côté Balla.
Oxo, li ma la wax rek la, billaahi li ma la wax rek la. Modou xam na Balla, xam na Gris, ñamante na ak ñoom ñaar ñëpp, dafa muus, naanaanu làmb la, dafa bëgg a bëreeg Balla rek, xaalis du gàtt, na xaar rek, dinañ bëriwaat incha Allah.
Yow loolu nga ko jàppee.
Waaw, noonu rek la.